Dakar, Kër Mbay Fall, 5h30. Situé dans la banlieue dakaroise, Keur Mbaye Fall est un quartier qui fait partie de la commune de Mbao, dans le département de Rufisque. Connu pour sa forte densité de population, c'est ici que vit l'un des prodiges de la lutte sénégalaise, Boucher 2, petit frère de Boucher Ketchup, qui doit affronter Tikiri Tchatcho pour le 1er février 2025 à l'Arène nationale.
Man bi moo ci Boucher 2. Salaamaaleykum mbër. Lépp jàmm kay. Siyaar naa la Boucher. Tawfeex.
Sant baay.
Naka suba gi?
Suba gaa ngi nii rek.
Daa mel ni ngaa biddanti de.
Bilaay. Maa sonn.
Lan moo la sonal?
Entraînement yi.
Waaw, entraînement. Mënul ñàkk. Bu méttee fii rek yomb fee.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, parce que léegi ngay jóg sangu.
Bilaay.
Jàpp.
Dëgg la, noonu la demee nag.
Julli.
Bi moom day sikar moom, tudd Yàlla. Comme noonu rek.
Ak exercice.
Débuté sa carrière dans la lutte avec frappe le 6 février 2022, date de son premier combat, première victoire face à Bébé Dégol. Boucher numéro 2 a enregistré 6 victoires et une seule défaite. Il a battu Thiebou Khonk, il a battu Léopold, il a encore battu Titulaire, Alliance Baldé, Frambeur. Boucher numéro 2 a été battu par Fils de Lirou. Pour ce combat du 1er février 2025, le jeune frère de Boucher Ketchup a des ambitions claires: remporter une belle victoire et l'amener à Keur Mbaye Fall.
O feta felanga korji mandonge Lamin bajuna ya wele. Roga fiyangan dollar kebe. O feta felanga korji mandonge Lamin bajuna ya wele. Adna felange hanyo welaya Roga fiyangan dollar kebe. O feta felanga korji mandonge Lamin bajuna ya wele. Roga fiyangan dollar kebe. O feta felanga korji mandonge Lamin bajuna ya wele. Yom ne dole hoyta ay rete ma fañige. Yom ne dole hoyta ay rete ma fañige. Yom ne dole.
Baye Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, delloo naa la ziar, delloo bëggee.
Boucher ragalul.
Waaw, gis nga.
Lépp jàmm.
Ça va bien, nice.
Mais naka entraînement yi?
Waaw, entraînement yi ñu ngi si kawam rek chaque jour. Li si nekk rek, comme que suñu liggéey la quoi, ñun ñoo ko opté. Waaw, faaw ñu def ko ngir loolu noonu moo ñuy muccal ci nga xam ni moom la ñuy yëngu nii. Moo tax faaw ñu def ko quoi. Yeah.
Kon entraînement mooy pay ci mbër.
Waaw, mooy pay. Waaw, mooy pay si mbër.
Yeneen soog a ñëw.
Leneen door a ñëw. Yeah, noonu la demee.
Entraînement de yombul nag, métti na de.
Non, yombul. Waaw, xam nga gars yi dañ fiy nekk di xas mbër.
Waaw.
Ñii duñ ko jàppale, ñii di ko dinget, ñii di wax lu ne. Te fekk ne mbër mi li muy daj yéen xamoo leen ko. Mbër mi bu feebaree xamoo leen ko. Mbër mi bu tawetee xamoo leen ko. Waaw, mais yooyu yëpp dëkkam moo koy jaral quoi, ba mu bëgg koo def. Waaw, mais man sama genre gi moom dañoo dëgg moom.
Waaw.
Suñ yëgul dara yëguñu ko, mais buñ ko yëgee loolu la ñuy def. Waaw, parce que lii ñuy def nii kenn fayuñu si, dañ koy def pour dëkk bi, pour plaisir dëkk bi, pour rassemblement nit ñi. Nit ñi booloo doon benn, doon benn say, di jugandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Ngir ñëpp xam nañ ne nit ñi dañoo tasaaroo jamono ji. Xol yi àndatuñu, bëggeetuñu. Te làmb nag yëfi lool la. Pour nit ñi di ànd di bëggee, di xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk Sénégal. Sénégal benn gaal la. Xam nga? Yee, noonu la demee. Moo tax ñu siy rey suñu bopp pour mën a boole nit ñi, ñu déggoo. Xam nga, jàppante. Xam ni moom Yàlla ji moom kenn la. Te ñun ñëpp si moom lañ bawoo, te ñun ñëpp kenn lañ war a doon si moom. Moo tax ñun ñëpp dañoo war a yéenante lu baax, jëflante lu baax, dund lu baax ngir rafetal ko. Moo tax sport bi looloo ñu boole nii. Football ak làmb ak loolu yëpp, loolu moo leen boole.
Andora yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye. Yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye. Fulan banona andoram yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye. Yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye. Fulan banona andoram yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye. Yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye. Fulan banona andoram yole bay ju fatu ko xaye kor fa panona ye.
Ñu ngi ci kawam, ñu ngi entraîné tous les jours, waaw.
Mais dafa mel ni dama gis Boucher ñu ëpp leen si entraînement mooy wàllum boxe laa gis ñu moo ko entraîné quoi.
Waaw, Boucher moom mën naa sa mbëru polyvalent la. Waaw, moom day cardio, day endurance, day def boxe, day def musculation, day contact. Waaw, xëy na fi nga tombé rek moo tax. Waaw, mais day def lépp.
Cardio boobu yaa ko wax lu am solo la moom ci mbër, day tax da koy mën a dimbali ca làmb ji de.
Waaw, surtout mbër mu ndaw da nga war a def cardio pour di xeex. Waaw, mais mbër mu ndaw doo jël yenn poids yi. Mais vraiment suñu mbër boo taay bi mu yor, macha Allah, te am na doole, macha Allah, te physique na. Waaw, yéen gis ngeen ko quoi, mi ngi noonu, gis ngeen seen bopp.
Am na trop.
Waaw, macha Allah.
Léegi maanaam gis ñu ko moom ci wàllum poids, dafa poids léger la quoi. Mais teewut tamit gis naa ci moom dëgër na quoi. Am na doole, doole doole biir.
Voilà, mooy li ma la wax sànq. Amaan ay coach am, macha Allah, ndax parce que moom tamit duñ ko bàyyi mu jël yenn poids yi, yenn masse yi. Amoon nag mbër bu ndaw da war a entraîner, am doole biir. Waaw, vraiment comme ay yi mi daan yëpp, boo xoolee kanam doole leen daanee. Waaw, macha Allah quoi.
Léegi lan moo gën a gaaw mën a may mbër kàttan ci wàllum musculation bi nii?
Waaw, muy cardio rek. Waaw, dem salle yi, naani dooma yëpp amul njariñ. Boo suñu mbër amul biir, amul lex, amul dara, macha Allah. Kon moom carrément suñu xel dal na ci moom, suñu xel dal na bu baax a baax, ñu ngi koy xam, voilà, ñu ngi noonu daal.
Dañu Boucher mbëru benn état la, ni nga ko gisee. Ni nga ko gisee ren, noonu nga ko gisee waat daaw tamit, parce que changement tamit wàllu volume tamit jotul.
Waaw, mais loolu bu ci tollee rek, incha Allah. Waaw, bu ci tollee carrément, ñiy wax loolu nañu xam ni na fi doy wax. Waaw, parce que borom xam-xam yaa ngi fi, incha Allah, bis bu laajee jël poids dina jël poids. Incha Allah, laam yi lu mu laaj léegi nañ ko def. Waaw, lu mu laaj dinañ ko def. Incha Allah, bis bu dañuy gis beneen Boucher, incha Allah, li maa la ko wax.
Daje koo xam ne gis nañ ne moom ci wàllum poids moo ko ëpp poids. Ci combat boo xam ne nag combat risque la pour man, moom la jox, ndax ci li mu dafa jóge ci ay tolof tolof.
Waaw, ñu bëri ñuy wax loolu, mais bu ëpp ko poids taxul nga daan ko. Moo tax ñuy bëreel ñëpp xëy ñu ko ëpp, ñoo ko sut, mu te leen jàpp daan leen. Kon karam kii wax loolu moo tax sport. Waaw, ñu sport la ñu doxee quoi, sport. Waaw, bu si ëpp ko doole ak masal nga daan ko. Te incha Allah bis bi da ngay gis beneen Boucher, li maa la ko wax.
Mais dina gis dernier combat mu daanu ci anam boo xam ne gis yaakaaruñu woon ne dina daanu noonu quoi, jël bi dafa yomb, manque doole moo ko waral wala?
Waaw, mais bésu defet rek ak ñàkk a noppal ko, xam nga, entraîné lu metti, entraîné, xam nga, yooyu mooy waral yooyu. Mais yooyu ay leçon la, incha Allah. Kii mooy coach bu mag baa ngi ne toog, mais vraiment xam naa mi ngi ciy liggéey bu baax a baax. Kon am nañ ci yaakaar, ñëpp ñu jox rendez-vous incha Allah en février.
Kon mbër entraînement, récupération tamit baax na.
Mbër entraîneur ka récupéré. Mais Kër Mbaye Fall tax dañuy récupéré suñu mbër yëpp laay wax, waxuma Boucher kese, mais mbër yëpp boo xoolee souvent dañuy entraîné pare ki war a génne wax seen bopp ay social. Kon ñu wax waa Kër Mbaye Fall ñu jàppale suñu mbër yi, parce que mbër bu entraîné pare war a génnaat wuti ay ticket, wuti ay musique ba day métti ci moom lool lool lool. Ñu xëy na bu ñu gars yi dimbali woon carrément, mbër bu entraîné day dallu, mais mënul nekk. Waaw, kon kay ñu leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Bu baax.
Kon am na ci gox bi quoi.
Waaw, am na ci bu baax. Waaw, moom da koy yëg ak yeneen mbër yi fi nekk yëpp fii ba nay champion, mais ñëpp benn jooy bi lañuy jooy. Kon gars yi ñu ngi ciy bàyyi xel, jàppale suñu mbër yi, ñooy suñu mbër yi mag ñoom ñëpp. Waaw, fii mu ngi noonu quoi, mbër yi bëri fi ne, macha Allah.
Boxe bi may gis ngeen def nii, boxe ci musculation bokkul ak boxe ci làmb bi, ñaar différent.
Waaw, luy ngay wax am ñu koy wax, ñu bari ñu naan non, boxe fii ak fee bokkul, mais jàng ko rek. Waaw, boo ko jàng ba demee làmb ja, xam nga jàng dóor. Waaw, dóoru kii la rek, mais dóor bu dal. Waaw, parce que bu yaakaaroon nii kese, kon boo ñu Modou Lô ñu fay ay millions ci boxe, ay Modou Lô, ay Balla Gaye, ah, boobu ñu fay ay millions ci boxe. Kon booba jàng dóor am na solo bu baax, jàng dóor.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf coach.
Jërëjëf.
Jërëjëf coach lépp.
Booy dóorama tij dumal ma li waay. Jàmm ji Kër Mbaye Fall. Waaw, gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu assistance bi yëpp ñu fekk, di nuyu aussi waa salle bi, di nuyu sama frère, suma coach, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di la nuyu yow tamit, gis nañ taxawaay bu baax a baax, di nuyu suma xarit, suma doomu ndey, suma lépp, Boucher. Waaw. Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci waajtaay daal, ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax a baax a baax. Ku ko gis moo xam ne mu ngi ci waajtaay, kaful fowul. Te souvent li may wax rek, mbër mu ne doo préparé, da ngay pare.
Nii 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 suba suba mën na bëri Cikiri nii.
Bu doon tey laa, tey suba dafa sori de, bu doon tey mën na mën a bëre. Bu doon tey laa la mën na bëre rek Cikiri. Cikiri jaaxaluñu quoi. Boo xoolee palmarès Boucher, nga xam ne Cikiri jaaxalu ko quoi. Parce que boo xoolee parcours am.
Bu daanee Franc mbër laa ko nangu moom.
Voilà, exactement. Boo xoolee même ceebu xonq sax champion la.
Mais Franc mbër ci laa ko nangu.
Waaw, kon Cikiri jaaxalu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu yegg ci jàmm, ñu bëre ko ci Yàlla maa ñu ndam. Ñu ngi woo nag waa Kër Mbaye Fall gi yëpp. Ah non, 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 du ma ko naaguloo, moom xam na, moom xam na. Parce que mbër ñett ñett moo ne ci mbër: fula, fayda, jom. Te yëpp mu ngi ci moom. Mbër il faut nga am jom. Dina dóor coup boo xamal ne sax da ngay bàyyi, mais doo bàyyi. Loolu mooy base mbër: jom ak fit ak fula ci biir géew. Te ku ne am na, xam na, xam na, mën na ko, du arrière. Souvent sax man dama dañ ba jigéen ma ne ko nii ngay def, mu ne ma course lii laay def, baa mu def lii.
Te na mu def bu ko defee.
Te na mu bu ko defee day réussir.
Kon mbër di ko bàyyi muy defar xelam ci biir.
Booy da ciy bokk, parce que xam nga tax tey man mën naa ñu andi sama stratégie bopp. Dal na ma moo ko kii booy bi nekk Pikine, Alliance. Parce que Alliance ku ne xam ne dafa mën a xeex. Ma ñëw ne ko dama loo mën a bëre, loo war a bëre Alliance, mu ne ma ci biir géew bi laa ko daan, dama ko duma daan ko. Ne ko non, may ko distance.
Na mu ko waxee la ko defee.
Waaw, te na ma ko waxee la ko defee.
Kon mbër mu am intelligent la ci wàllu.
Mbër mu am intelligent, bu am fit nag ci biir géew. Parce que loolu lépp day dalal, maanaam day dalal xelu, maanaam supporter yi, man day dalal xelu coach.
Kon li gën a jafe ci mbër am na.
Waaw, parce que ma rappelle bi mu ñëwee écurie ba, yaakaar naa ñu ci bëri xam na li ñuy wax. Dafa ñëw fekk ma écurie ba, mu ñëw ne dama bëgg licence. Ma xool ko, ma ne ko non, mënoo am licence, da ngay bàyyi ba ci kanam. Waaw, ñu toog 3 jours 4 mu dox ak tànk ba sama kër, fekk ma fa, ni ma li ma la damaa soxal. Ma ne ko ngoon nga fekk ma écurie ba, mu fekk ma, ma ko takkal ngem, mu takk ngem. Ñi ma koy boole ñoo ko doole fuuf te la leen di jaxase. Oui, ca la xam ne ki koy jàppale nag day dem ko. Après ñu dox licence bi, premier combat mu am victoire, deuxième combat ba sixième combat. Kon ku ko jàppale mu dem. Ñu ngi woo autorité yëpp nag, bàyyi ñu kenn, parce que doomu dëkk bi la. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Cikiri jaaxalul baru soufflé.
Mu ngi nekk ci li mu war a nekk, demul fenn, dikkul, demul dikkul, yem na ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, heure tëdd dina tëdd, macha Allah daal. Bu jigéen la daal, man di sant naa Yàlla sax, xel dina dal.
Tànk bi daal gàtt na kon.
Waaw, làmmiñam gàtt na, tànkam gàtt na.
Demul dikkul, loolu dafa mel lu baax ci mbër.
Yàlla.
Dëgg la, am na ñu fekkewul mbapatam quoi, mais dafay mbapat.
Ah, mbapat.
Pour gars yi naan ay mbapatul ak yooyu noonu yëpp, dañoo xam rek, mais Boucher dafa mbapat Kër Mbaye Fall, noonu la demee quoi. Lamb ñu ne moom man lu may wax bëriwul, ndax saa moom xam na lépp, moom xam na lu koy xaar si lamb.
Ah, sant Yàlla rek, sant rek nag, daa gën ci moom rek. Yàlla moom du def lu gënul ci doomu aadama. Xanaa kay mu neex mu naqari, waaye lu mu def rek dafa gën ci yow. Déedéet, war xanaa xuloog man.
Day xuloo. Ah, day xuloo. Dafa mel moom dafa xaw a tàng nag de.
Day xuloog man de.
Lu nga ci lu ngeen xuloo?
Ah,
Dafa xaw a tàng daal moom.
Moom xam nga daf maa tax.
Mooy caat.
Mooy caat bu góor. Waaw. Bu nekkee xale sax sama wet rek bu jàngiwul. Sama wet.
Fii ci Kër Mbaye Fall.
Géejawaay la juddoo. Ay daanaka Kër Mbaye Fall la màggee. Waaye moom bu nekkee xale ba ne daf maa mës a takk moom. Sama wet rek la daan tëdd. Daawul dem fenn fenn fenn, sama wet rek. Bu wàccee mi ngi ci sama wet. Takk boobu nag.
Ñoo ko fa am nag. Waaw. Non, xel dal na. Ñun kii lañ am, xel dal na. Buñ ko gisee nii bu paree rek xel dal na. Waaw, incha Allah.
Waaw, Grand Dakar nee na ngeen dëggal seen bopp ngeen.
Non, Cikiri du dërëm. Cikiri xam na bu baax luñ koy wax, moo ngi doog a am làmb, moo ngi doog a am combat. Te incha non ñoo gën a soxla fuuf. Parce que combat bi passé dañoo juumoon rek. Waaw, ak aussi lu war a am rek. Incha Allah le premier nag di woo ñëpp ñu teel a dem stade.
Ñu entraîné, mais mu gën a yokk entraîné rek, na yokk liggéey bi, waaw. Déggal ay waajuram.
Li gën ci moom rek yàlla na ko Yàlla defal.
Ninki nanga xaxada no maag xeƴatina jeeri xaat no maag e papa se e ñofero son e ngor ma kañota ye garmi refe. Ninki nanga xaxada no maag xeƴatina jeeri xaat no maag e papa se ñofero son e ngor ma kañota ye garmi refe. Ninki nanga xaxada no maag xeƴatina jeeri xaat no maag.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur Lutte TV, fu ngeen mën di nekk ni ñu ngi leen bëggee bu baax, amaat mbégte ak contentement seen émission Talaax Lutte TV, canal Bouquet 361. Ñu ngi fii ci Kër Mbaye Fall, fekk si Boucher 2 Baye Fall bi. Boo nee Boucher 2 ne Boucher 1, loolu yëpp ay Boucher la. Dama koy bàyyi mu nuyoo ñuy suivre ci Lutte TV. Amaat mbégte contentement bu baax, Baye Fall bi di la fekk fii sa kër, Kër Mbaye Fall. Maa ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, te naan jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne, jaaraama Baye Cheikh Diagne. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax, sonn na si man bu baax, xam nga, di sant sama gaay yëpp ñu sonn si bis bi tey ñëpp, di nuyu waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, di nuyu tamit sama yaay maam Deccu ak maam Bambi. Ñoo muy tubal añ fa la ma nekk chaque jour, xam nga, di sonn si man bu baax a baax a baax.
Fee nga nekk.
Waaw, di sant ñu baree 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 bare bare, képp koo xam ne day sonn si man rek te Yàlla rek tax, maa ngi lay gërëm di la sant baay, te xam ne sonn si nit yombul, waaw.
Mais naka Kër Mbaye Fall?
Waaw, Kër Mbaye Fall moom moo ngi nii rek, waaw, di neex. Waaw, xale yi ngi koy dund, mag ñi ngi koy dund. Macha Allah. Te nag buñ sañoon nag nit ñi gën a jàppante mu gën a neex.
Waaw, di koy Baye Fall de loolu la, jàppante nekk benn. Da nga may wax ci Boucher 2, enfance am nan la demee bi mu nekkee ndaw?
Waaw, Boucher 2 moom dafa bi mu nekkee xale lañ ko yóbbu daara, daara Sëñ Saliou Mbacke.
Xel xaw.
Waaw, janatu. Mu jóge fa dem daara Sëñ Amsa Mbacke mu yar ma.
Sëñ Amsa bu Sëñ bu.
Waaw.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Sëñ Saliou mu yar ma. Mais yar nag chaque jour dañ koy dolli. Ngir nit ki du yem ni fii rek laa yem rek, yem foofu noonu, ndax maam Cheikh Fall nee na fu waay yem yaa fa yemal sa bopp. Ñun nag dañoo bëgg chaque jour di dem ci islam nag, ndax islam mooy luy méngal jamono saa su ne. Ba si tey jii nii moo ñu indi tey si sang Cheikh Moussa Diagne, ñu koy gërëm bu baax si lim def si ñun, macha Allah.
Kon yar nan la ci wàllum daara, tarbiyu nga jàng alxuraan, ñëwaat ñu amaat lu leen lu dolliwaat ci yow su ma la déggee.
Waaw, am nañ leneen lu ñu dolliwaat si man.
Kan moo dolliwaat ci yow leneen?
Baye Cheikh Diagne. Waaw, mu sang Cheikh Moussa Diagne moo dolliwaat si man yar ba mu mat sëkk. Waaw, yar gu tax may tiitaru fu ne. Fu ma génn siggi xool ci kaw, moo ko def ci man. Waaw, di ko sante loolu bu baax a baax a baax. Tey jii ne nekkatuñ sax kuy jaamu, léegi dañuy sant. Ngir Yàlla dañ ko war di sant chaque jour muy dolli. Waaw.
Sant de muur.
Noonu la demee.
Jullit daa war di sant rek.
Noonu la demee.
Voilà, jàng moomu noonu da nga jàng ba wàcc wala da nga doon daw wala àggale nga sa njàng?
Waaw, xam nga dama doon jàngaale di liggéeyaale.
Jàng di liggéey maanaam?
Sori naa ci jàng mi.
Wàccoo daal, wàccoo daal, wàccoo.
Waaw, jàng naa maanaam lépp, jàng naa xasida, jàng naa lépp.
Nu mais wàccoo daal, wàccoo alxuraan daal.
Parce que sama objectif du woon wàcc.
Sàkku ji xam-xam moo taxoon moo ko doon def, te Yàlla def na ni foofu noonu jamono jooju noonu li ma fa doon sàkku muy ngir Yàlla fer iji jàng xam.
Diine, xam sa diine.
Waaw, yooyu def naa ko fa daal.
Léegi après bi nga jógee ci daara ji.
Waaw.
Sin am sax ñëw dem fa.
Bi ma Waaw, foofu laa dem.
Foo mottalee sa ndaw?
Waaw, nekk si liggéeyu sëñ bi rek ba keroog mooy sama ñibbi jot si ma ñibbi. Waaw, ñëw fii bëre mbapat toj fi, xam nga.
Bi nga ñëwee fii da nga ñëw rek bëre mba wala jaar nga ci ay métier xanaa su ma
Waaw, non, jàng naa métier. Man sama enfance lépp bi ma jógee daara ba tey damaa liggéey. Waaw, am naa ñetti métier. Mokkal naa mécanicien, mokkal naa électricien, ay lavage ak yëpp def naa ko. Damaa liggéey ba sonn. Waaw, te sonn ma sax ndax àdduna moom kenn du fi sonnoo. Ndax chaque jour sàkku xam-xam la. Ngir li ñuy sàkku nii duñ ci mës a doyal. Ngir nguuru Yàlla bii nii dafa neex a neex a neex a neex a neex a neex ba chaque jour comme ni ma koy waxee rek, sant rek moo ñu si war daal. Moo tax chaque jour lépp lu ñu jox tey dañ koy def. Suba buñ ñu ŋàccaloo woon foos dañuy ŋàcc foos, amul star, amul dara. Ñun ay Baay Faal lañ chaque jour.
Jikkoy Baay Faal daal mi ngi ci yow.
Waaw, ñun jëfal Yàlla rek moo ñu ñor.
Baay Faal nan la war a doxale ak ki ni roy muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp?
Waaw, Maam Cheikh Ibrahima Fall moom jëf jël la wax.
Waaw.
Waaw, jëf jël nag yaa ngi koy tàmbalee ci sa digganteeg sa borom.
Loo jëf jël, lu waaye jëfut doo ko fi jël.
Waaw, sa digganteeg sa borom nag ak sa digganteeg nit ñi bokkul. Waaw, ngir ñun dañuy dem ak suñu digganteeg suñu borom di rafetal suñu digganteeg nit ñi. Ndax jaamu Yàlla musul yomb.
Waaw, yonent bi sax moo njëkk a santaane rafetal sa digganteeg nit ñi. Rafetal jëmale sa borom.
Noonu la demee nag. Kon jaamu Yàlla musul yomb.
Mission baa ngi talent baa ngi diine, mi ngi diine wu de.
ngir Waaw, yonent bi laa la wax. Biñ ko yónnee ca Màkka jox ko mission bi.
Waaw.
Dañ ko dóor ba génnee ko Màkka.
Waaw.
Buntu xatalee nañ ko fa nu ne. Pour mu woote laa ilaha illallah, islam ñëw jug taxaw. Xare nañ fa Badar, def nañ fa lu ne. Moo tax tey islam boobu noonu ba tey mooy continuer. Parce que islam mooy méngoog jamono saa su ne, gars yi nañ xam loolu noonu. Tey jii jaamu Yàlla bu tarul baaxul. Waaw, yombal nañ ko nag léegi ba yombal ko ba yaakaar ni noonu la. Moo tax xol yi baaxatuñu, jukko yi rafetuñu. Gis nga nit ñi niñ mel ngir li ñu war a def lañ defut. Ngir dañoo war a gëm Yàlla, xam ni Yàlla moo bind ñëpp, boole ñëpp pour ñu doon benn. Buñ ko deful xol yi duñ mës a ànd doon benn.
Ok.
Waaw.
Waaw, foofu loolu mënut a ñàkk, diine ak jamono lan wax.
Noonu la demee.
Léegi après wàllum mbapat bi, bi nga ci ñëwee fii nga mbapate Kër Mbaye Fall wala da nga doon wër di mbapat?
Non, mbapat naa Kër Mbaye Fall fii ànd ak samay morom bëree ko nu ne. Waaw, am mbooloo boo yëpp topp ma, macha Allah. Ba tey jii nii looloo ma topp buuse buuse bi. Man avant maa dugg si làmb sax siiw naa Kër Mbaye Fall. Moo tax ay siiw yi man doxuma ci. Ngir Yàlla moo ñu bindaalee loolu noonu. Fii ku judd ku ne dañ laa xam, bañ la tuddee lañ la xam. Moo tax mooy loolu noonu. Ñun daal li ñuy sàkku daal mooy nit ñi doon benn, macha Allah. Waaw, nangulante, jëfalante. Waaw, man ñun loolu la ñuy sàkku si làmb ji. Te tamit bëgg nañ see dem ba nekk si roi des arènes comme ni ko gars yi nekkee. Te incha Allah gëm nañ ko, dañ siy nekk. Waaw.
Turu Boucher 2 bi fan la jógee? Sa mag moom nga doon gis muy bëree moom Boucher.
Waaw.
Tur bi ñëw nga tudd ko sa bopp wala royukaay la boo roy ba tuddee ko sa bopp?
Yeah, man maanaam dama dem si làmb, gars yi ne ma noo tudd, ma ne leen man Guy gi laa tudd. Xam nga.
Guy gi mais
Guy gi man dama ko bëggoon ndax moo Ketchup jamono jooju ñoo ngi ànd, te man ku bëgg sama mag dama lay bëgg.
Waaw.
Ma ne baa ma tuddee sama bopp Guy gi, ñu ne ma non, yow sa mag mooy Boucher 2, mooy Boucher. Tuddeel sa bopp Boucher.
Boucher Ketchup.
Xam nga, ma ne leen nice, loolu tamit lu nice la. Làmb jooju si laa bindu Boucher, Boucher bi di daw.
Mbapat wala arène?
Waaw, mbapat. Jour boobu lañ ma tuddee Boucher, muy bëre. Waaw, ba mooy loolu noonu, Boucher bi di daw ba heure ba instant yaa ma gën a xam te day daw rek.
Loo def ci mbapat?
Mbapat def naa si lu ne, benn yoon laa mos a daan mbapat. Waaw.
Xanaa kon li nga bëre mbapat bariwul?
Bëri na kay, bëri na, moo ko compté chaque dimanche dama doon bëri.
Mbapatu koñ, mbapatu nome wala?
Mbapatu koñ ak lépp, bëri naa mbapatu lépp. Waaw.
Ok, léegi bi nga bëree mbapat ba ñëw nag, kañ nga yëg ne war nga nekk nag mbër pour dugg ci arène bi?
Yeah, man waaw, non, dama siy sant tamit Laurent Ndiago bu baax a baax a baax a baax.
Laurent.
Yàgg naa bëgg, man ku ñàkk ki ñaan laa.
Mais Laurent yow chaque jour nga attaqué ko.
Dama siy sant loolu noonu ngir moom si jëmmi boppam sama moroom la.
Waaw.
Te yàggoon naa bëgg dugg si làmb, nekkoon di liggéey, xam nga.
Waaw.
Gis ko mu dugg si làmb moom ak ay yeneen moroomam. Ma ne nii comme que ñii samay moroom ñu ngi si làmb ji, war naa mën a dugg si làmb.
Mais Laurent loo koy sante lu mu la defal?
Waaw, loolu laa koy sante parce que man.
Moo la poussé pour nga dugg ci làmb ji?
Waaw, non, ñoom si ñoom seen génération bu ñu leen gisee si làmb.
Ñiy bëre.
Parce que ñoo ma jiitu si làmb. Waaw, nit Waaw, nit ku la jiitu si làmb da ngay nangu.
Bariwul de.
Waaw, nangul leen lu ñu doon quoi, aay ngir liy daw si man mooy daw si ñoom rek, kon benn lañ.
Laurent nga xam ne ni nga ko sonalee ah.
Waaw, mais affaire bi alxatir la, bu jeexee jeex na foofu noonu. Waaw.
Seen diggante kay commencé gul bay jeex.
Non, bu jeex, déggoo lu ma la wax, bu jeexee laa la wax loolu noonu, bu jeexee jeex na, dañuy fëggante ay ku mbéjante, defante lu ne. Waaw, ngir lim soxla lañ soxla.
Léegi nga def ñaari combat ci bëri dóor ak sa premier combat bi ngay bëri Bébé Dugal, ma ne waa rastaman bi moom fan la jógee? Kii moom, kii ban mbër la?
Noonu la demee nag, bu may bëre Bébé Dogal métti woon na trop, ngir kenn gëmul woon ni sax mën naa daan kii affaire yooyu.
Boobu kay surprise la dikkee ñu bari.
Noonu la demee nag, mais Man xam naa li nekk si man, xam naa ni tamit lii dafa war a métti te dama ko war a jëfee daan, te noonu laa ko defee, Yàlla suñ borom suturaal ma, may ma ndam.
ba ci man sax.
Te noonu la demee.
Mu nekk premier combat, première victoire, nga ñëw fii Kër Mbaye Fall nag.
Waaw.
Loo yëg?
Ñu yëngal gësam, xam nga gars yi kontaan, après ñu demaat jàllaat si leneen, man ak ceeb bu xonk.
Encore.
Ma jàppaat ceeb bu xonk.
Toujours Bawal ah, nga resté Bawal rek.
Waaw. Ñu jóge si ceeb bu xonk, ma dem si Bébé Dogal, kii Léopold.
Waaw. Léopold boobu tey Bawal.
Ñu jógee si Léopold, waaw.
Trois combats Bawal, Rëbës la dëkk.
Waaw, bi ma jógee si Léopold dem si titulaire. Bi ma jógee si titulaire dem si Alliance Balde, bi ma jógee si Alliance Balde dem si Franc Mbeur, bi ma jógee si Franc Mbeur dem si fils Fils de Lirou.
Fils de Lirou. Seck Ndaanaan bëriwul leen?
Non, non.
Ah, kon yaa ngi ci huit combats su ma jumule.
Sept combats.
Six victoires, benn défaite. Ah, palmarès bu baax nga amee, macha Allah. Mais sa combat ak Fils de Lirou, dama ciy ñëw. Combat boobu noonu da nga ko bëri, mais ñu bëree bëri ne maanaam jël bi danañu bett quoi. Pour man Fils de Lirou war na la mën a daan, mais ni mu la daanee dafa ma da laa jàpp rek presque nga daan. Ñàkk doole moo la daan wala lan moo la daan?
Non, combat boobu ñëpp gis nañ ni mu demee.
Nu mu demee?
Parce que dama ñëw dugg ba si biir géew bi, arbitre war a soufflé, Fils de Lirou tàngal saw bu tàng jër, saw la ñu tàngal, xaw ma saw lan la.
Saw.
Biñ ñëwee fekk ma arbitre di waaj a soufflé, ñu taxaw si ma ginnaaw noonu.
Sotti la ko.
Sotti ma ko si laa, waaw, yaa ma gën a xam. Demee foogu ne kii dama koy kii, parce que boobu instant boobu mooy loolu noonu.
Waaw, loolu nu mën a nekke?
Waaw, yee noonu la demee nag, arbitre yeeg ñëpp gis nañ ko, mais xam nga làmb moom bàyyi gars yi moom, boo daanoo xasee daanu moom jeex na.
Loolu damaa ngi soog a dégg nga wax ko moom.
Mais ah, gis nañ ko, dugal naa wax TikTok ak yooyu noonu yëpp, mais dañuy sant Yàlla quoi, parce que tamit jouru défaite la, Yàlla suñu borom noonu la ko tuddee, sante nañ ko ko bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, ngir moom ñun moom gëm nañ ko te doyloo nañ ko chaque jour, lépp cant la si ñun, comme ni ma koy waxee rek, lépp lu am lu ne cant la ci ñun, waaw.
Mais boobaag léegi gis ñu la nga xaw a loolu yàgg na ba léegi, da nga bëggutoon a bëre wala da nga mënutoon a bëre wala da nga doon xaar doon defar waat ak leneen ak?
Non, naa bëggoon naa bëre sax, mais comme li ma wax nii rek, loolu ñu woon, defuñu woon dara, dañoo nekkoon suñu entraînement bëgg bëre, te gars yi tamit xawuñu ñoo ñemee quoi. Mais comme li ma waxoon fee sànq rek, waaw, Cikiri Caaco moom am na fullaay fayda, gëm na boppam ba ne day bëre Boucher 2. Maa ngi koy sant si loolu bu baax, bu jour ba incha Allah ñu jëflante.
Mais est-ce que du risque ci yow nga jël Cikiri bi nga xamante ni dafa tegal ñaari défaite, Ada Fass da koo daan, Laurent Ndiago soo ko mee daan ko, moom défaite interdit ci moom, warul daan waat kii bi combat sax, te nee na moom du daanu moom. Est-ce que du risque ci yow nag?
Waaw, moom moo ko taamoo noonu, moom moo ko bëggee noonu.
Nu mu ko bëggee?
Bëreeg Boucher 2.
Ah, combat bi ci moom la dépendre ci yow.
Dépendrul si man, man tamit sama métier bëre la instant bi nii, kon tamit mënuma lu dul bëreeg moom, man ak moom ñu jëflante. Man dara nekkul risque si man, ndax xale bu ndaw laa.
Ba loolu ndëgg sërëx.
Dara nekkul risque si man, te ragaluma risque, ay risque yii nii tous. Waaw, ñun faalewuñu risque.
Mais est-ce que ñaan
Ngir am na fu ñu nekkoon fu gën a risqué foofu noonu te dañ faa génn.
Am na ñu ne Cikiri moo la ëpp doole.
Demee nag Cikiri, waaw, yow loolu bu jour ba incha Allah.
Gis naa ko de, mais wax gis naa ko semaine bi passée, mais
moo ëpp doole, moo ëpp doole. Bu jour ba gars yi dinañ ci xam dara ba xam moom ëpp doole wala ëpp ma doole. Bii déggoo ma de, reenu kaani la, kenn du ko socc woo, yax bu dëgër bi këcc. Waaw, bii jaamu Yàlla bi la, bii fooyewul loolu sax.
Mais sa lofs yi moo nga yóbbaale làmb ja.
Déggoo ma de, bii bu Baay Faal bi la.
Wala da ngay dindi.
Premier combat damaa indi woon ay rasa.
Waaw.
Bii premier Waaw, bii damaa bëgg mu gën a metti, bu ma mënee toj na ma toj, bu ma mënee gajj na ma na mu mat.
Mu metti ci yow lool. Ba bu mettee ci yow ba Ba dina baax.
Parce que lu méchant laa bëgg fu mu toll nii. Gaynde gi dafa xiif mar. Yee, noonu la demee nag.
Yéen jafe-jafe maanaam ngeen am bu ngeen di bëree làmb fii Kër Mbaye Fall te am na bëri na ay autorité wala amu leen wala lay moom amoo benn jafe-jafe moom xam naa.
Dëgg fa Yàlla.
Ndax bu seen ci sa ginnaaw.
Damay wax dëgg te Yàlla tax, Kër Mbaye Fall mu ku si mel ni Moussa Fall Seras, dama koy sant bu baax a baax a baax.
Yow moom rafetlu woo dara.
Non, déglu rek, man maa gën a sonn si mbër yi.
Noo sonne?
Dañ ñaan Boucher Ketchup mooy sama mag, nangam ak nangam yii ba kenn du ma jàppale. Waaw, dëgg la.
Loolu dëgg la. Boucher mooy sama mag. Mais ni mbër yi amee ay nawle, ku si nekk war a jël say fukk def ci booy bi ngir dëkk bi muy présenté, loolu màjjal la. Nit ñi dañoo war a màjjal loolu sax ñëw def ko si booy bi te Yàlla rek tax, ngir booy bi xam na ni Yàlla rek ko ñor, ndax dëkk ku koy représenté Yàlla la ñor. Ngir borom dëkk bi kan la. Waaw, moo tax loolu noonu nag duñ ci mere kenn, dañuy jëf jël. Ngir Ko fa am.
Jëf jël. Jëf jël de moo wóor.
Kenn si lenn, mais tamit képp ku si am ndigalub ñëw def. Soo ko gëmee ñëwal def. Boo ko gëmul tamit nice.
Ah.
Waaw, ñun forcé wuñu kenn, forcé wuñu maire, forcé wuñu député, forcé wuñu dara.
Maire Kan mooy maire Kër Mbaye Fall?
ñun Yàlla lañ gëm.
Cheikh Issa wala du ko?
Kooku bu ko fi tudd ay maire Kër Mbaye Fall ak Xam nga lan war a du ma ko tudd?
Waaw, lu tax du ma ko tudd? Lu tax?
Damaa bëre sept combat, musuma jàppale.
Cheikh Issa nu mu tudd sax? Cheikh Issa na?
Tuddul Cheikh Issa.
Nu mu tudd?
Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall, waaw, Abdou Karim Sall.
Damaa bëre sept combat mu jàppale mbër. Xawma, musuma jàppale.
Mais est-ce que dem nga ci moom?
Comme ni ma ko wax, dem naa fi nu ne pour.
Day jàppale fii mbër yi, ay ñoom Zambala yooyu di leen jàppale.
Comme li ñuy wax rek, Boucher neexul ay wax wala ay Boucher nii nangam ak nangam. Man Dëgg laa la wax, kaani la kuñ ko tuuf nga toxoñu.
Sa wax du neex, mais dëgg du neex.
Dëkk bi defoo leen fi dara. Boucher 2 ku ko jàppalewul defoo fi dara, ngir Boucher 2 moo yëkkati Kër Mbaye Fall.
Est-ce que forcément dañ la war a jàppale nag? Est-ce que
Du forcément nag, parce que booy yi laa àndal, ay xale yu ndaw ñu war a sukkale suñu dox. Dañoo war a ñëw laaj ñu lan lañ bëgg, ñu wax leen ko, ñu def ko. Suñu ko laajul nag, defuñu seen liggéey. Ngir ñun ñoo dëkk si dëkk bi. Suñu terrain football yi yëpp jël nañ ko. Amuñu fi dara lu ñu foowee. Képp ku judd si dëkk bi yaa ma gën a xam, mais man awma leen lu may ragal sama life man, déggoo ma de, Yàllaa ma ñor. Déggoo ma de, bii du yooyu, bii reenu kaani la, kenn du ko soccoo, bu sang Cheikh Moussa Diagne bi la.
Ah.
Wala déggoo loolu?
Wala ma Boucher, wala ma Boucher, mais vraiment, mais Cikiri Thiathio, mais daf ma yóbbante quoi, daf ma yóbbante ci yow.
Waaw.
Daf ma yóbbante ne ma waxal ma ko ne ko na waaj, lu mu waaj doyut. Te nee na Boucher mi la dugal ci combat bi dafa gën a mettil combat bi, te wax na dëgg nag, Boucher li mu def nii, est-ce que du gën a mettil ci combat bi?
Boucher lu ñun dara mettiwul.
Génn xaalis ne da koy teg ci taabal ji, mënu laa daan.
Du risque si ñun. Ñun dara du risque si ñun. Ñun ay xale yu ndaw lañ. Dara du risque si ñun.
Ah.
Waaw, Yàlla fi mu ñu protégé moo gën a metti fii fuuf. Waaw, te dañ faa, waaw, mucc. Macha Allah, mu muccal ñu fi, di ñaan Yàlla mu gën ñoo muccal, di ñaan Yàlla yokkute si ñun bu baax a baax a baax. Ngir ñun Yàllaa ñu ñor, comme ni ma koy waxee, dara ñoruñu. Kese.
Ku Yàlla ñor de moom, leneen wur laa mën a ñor.
Noonu la demee nag. Du làmb ji du dara. Mais làmb ji bëggal jaam ñi la.
Boucher jël na. Salaamaaleykum Boucher.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar bu wér a wér.
Delloo ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci Lutte TV, yaa ngi ci canal sa rakk jaa ngi nii Boucher, moom lañ teyoon seet si sa turandoo. Combat bi nag Cikiri Thiacho da laa yóbbante, moom nee na da ngay gën a mettil combat bi ndax face à face ba yaa fa ñëw di génne xaalis, loo mën nee na defal, foo mën dugal.
Nee ko. Combat bu Boucher 2 mos a bëri ci àdduna bi moo si gën a yomb.
Ba doo ko naaguloo?
Kan?
Ba doo naaguloo Boucher mi?
Booy naaguloo doo ko génnee réew mi mu war a dem entraîné ji.
Est-ce que génn réew mi xaj na fii? Le 1er février la de.
Xaj na fi kañ, day dem rek soulagé wu tuuti rek.
Fu muy dem, Maroc?
Non, bul lijjanti fu muy dem.
Ah.
Yooyu yëpp xale.
Mais est-ce que du risque nga jëloo ko Cikiri bi nga xam ne ñaari defee la tegale?
Ci Reug Reug laa koy yóbbu.
Luy loolu?
Ci Reug Reug lay dem.
Ah, entraîné ji, dem Reug Reug, dem ci Reug daa entraîné ji.
Waaw.
Ah, Reug Reug du bàyyi nekk suma juumul.
Kii moo mën Cikiri, Cikiri du mbër.
Ah, Cikiri bu jógee Grand Dakar yëpp topp ko muy mobiliser wala bu bari nga ne du mbër.
Cikiri de làmbam ji ci gàllaaj la ko yaakaar.
Gàllaaj daa bokk ci làmb.
Waaye Cikiri mais ma gis day di mel ni jënu ndëpp.
Lan?
Jënu ndëpp luy dugg, jën yooyu teer ba pare.
Non, Cikiri kay moom sa waay Boucher. En tout cas waaj na de, nee na ma combat bi bëgg na ko te defet interdit ci moom.
Waaw, baax na, defal interdit, dina xam ne fii daa wow koŋ.
Boucher de gis naa ko tey mu entraîné, mais moom oh.
Ah, dégg nga.
Ah, wàccaay bi de baax na de.
C'est sûr.
Waaw, tey moom li mu entraîné moom. Mais Cikiri kenn du ko jam naa ni de.
Baax na.
Cikiri Thiacho kenn du ko jam naa ni.
Cikiri Caaco du mbër, Cikiri Caaco ñemewul ay dóor.
Ah.
Ñemewul ay dóor.
Ah, Laurent rek moo ko fi daan ak Ada Fass.
Laurent ak Ada Fass yëpp kii mën na leen a fooye Boucher 2.
Te Boucher 2 dafa daan Alliance Baldé jox Cikiri, Cikiri daan Alliance Baldé.
Cikiri daan Alliance Baldé.
Cikiri daan Alliance Baldé kay. Boucher nag xanaa nekk ko ci làmb ji.
Mais Alliance Baldé moom kon xanaa dañ ko liggéey.
Ah, kenn liggéeyu ko de, Cikiri dafa man rek daan ko.
Waaw, baax na, nañ seetaan.
Jël bu rëy la ko daan.
Waaw, nañ seetaan ba bis bi yàggatul, le 1er février la.
Waaw, le 1er février. Mais est-ce que du pression mu jóge ci grand combat ñëw di bëre premier combat?
Kan?
Moom mii jóge ci grand combat di bëre premier combat.
Non, premier combat bi muy bëree, premier combat boobu foofu grand combat la, parce que premier combat boobu bis bu Fils de Balla di bëree. Avant grand combat. Ama Neex di ci bëree grand combat. Zambala di ci bëree.
Tony Junior.
Njaga, Tony Junior, mais loolu.
Njaga Doole.
Waaw, loolu foofu amul grand combat, petit combat.
Ordinateur.
Waaw.
Meng Mboro.
Ñooñu ñëpp, waaw, foofu ñooñu ñëpp ku ci nekk.
Siteu bu Ah non, loolu lépp kay ku ne sa grand combat la.
combat bu mag. foofu ñoom Waaw, foofu grand combat la parce que ci biir ñu ko dugal.
Waaw.
Moom grand combat la.
Ku ne sa grand combat la.
Waaw, ñu ngi ubbi ñoom ñaar.
Mais yow foo toll? Yow it la ñaata avril, le 5 avril nga ñëw.
Non, man maa ngi ci dëkk bi.
Ñaata combat nga amagul nii sax yow? Ama Dia nga am ak kan?
Am naa Ama Dia, ñu ngi may doxal Onde le Fou, am naa Cartouche Paris. Am naa tamit kii nu mu tuddati, am naa kii waaye Canada.
Quatre combat nga amagul kon ci saison bi.
Waaw.
Mais est-ce que loolu attan nga ko nag, Boucher yi nag?
Démb de am na benn combat bu doon waaj a yàqu, damaa woo promoteur bi dama jox ma ko.
Foo mujjee? Jox na la ko wala jox na la?
Booy bi daa daw, booy waranka xaw ma.
Booy waranka Mbaye Diop safar la jël.
Waaw, moom la mujj jël. Dama foog ne woon daa yàqu, ma ne promoteur bi jox ma ko.
Waaye Boucher nag, yow nag booy waranka moom nga xam ne jeexal nañu yéen waa Géejawaay.
Waaw, baax na.
Daan na fa Assane Thiass.
Boo
daan fa Dame Junior. Ah.
Boo yooyu yëpp naa leen fawee ci làmb.
Man kay damaa bëgg Ama Dia boo fa jógee nga daan ko wala mu daan la, ñu jox ko Boucher 2.
Non, Ama Dia du bëreeg Boucher 2.
Non, ah, man noo bëre de. Boucher 2 nee na bëgg na ko de.
Non, Boucher 2 bu paree ci jigéen yi day yéeg ci kaw.
Mais Ama Dia tamit ci kaw la nekk, nekkul ci suuf.
Non, Boucher 2 bu paree du soxla Ama Dia. Ama Dia dama koy rey. Ama Dia bu ma paree ci moom day génn àdduna.
Baal di ko yuuxu nag, di ko tiital. Nee na nga bàyyi di ko yuuxu, boo ko yuuxulee day tiit de.
Mais nag seen émission bi nice rek ah.
Waaw, nice, waaw, ñu ngi ci kawam, taxale nañu ko de, góorgóorlu na ci daal.
Ñu ngi woo waa Kër Mbaye Fall yëpp ñu jàppale seen doom, ak waa Guédiawaye ñëpp ñu jàppale seen doom, xam ni Boucher 2 am na combat.
Nee na maire bi nag jàppale ko, da ko war a jàppale.
Maire ban?
Maire Kër Mbaye Fall, Abdou Karim Sall xaw ma.
Ah non, moom yàgg naa bëre, mais Abdou Karim Sall papaam la. Moom na nekk ñëpp ci jàmm, jarul muy woote naan kenn jàppale moom. Bu ko kenn jàppalewul, magam a ngi nii di ko jàppale.
Waaw, ku am Boucher de moom.
Moom na nekk ñëpp ci jàmm, na ko woo rek, nuyu ko, sant ko, gërëm ko.
Waaw, surtout waaw.
Bu ñëwee baax na, bu ñëwul baax na, nit kenn du ko mere ci alalam.
Waaw, te jàppale bi sax du force.
Waaw kenn jàppale bi du force, waaw, ñëpp a yam, ñun ñëpp nañ na gëm boppam rek.
Surtout.
Waaw, loolu la quoi.
Xaaral ma jox la Boucher kon mu yokk ci tuuti rek nga dem. Fii fii nga.
Waaw.
Waaw.
Nekk ci rek.
Noonu la demee nag.
La baax na.
Nice, waaw, si kanam, waaw.
Jërëjëf Boucher.
Jaajëf Adama.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf Baye Fall bi tal bi suñu tuub ak acca kàddu gu mujj gi, émission bi jeex na sax. Boucher tënk na lépp, dégg nga li mu wax, ñaax na la, nee na yaa man dañ lay yóbbu Dubaay, xuma dañ lay yóbbu fu ne, ñaax na la, gën laa sëfaat combat bi nag. Instant yi moom combat bi day gën a métti ci yow, ndax lii nii bu ko Cikiri Caacoo yégee moom vraiment dina gën a dugaat ci àll bi moom.
Waaw, noonu la demee nag. Ñun moom takkuñu, naanuñu, sanguñu. Waaw, takkuñu, naanuñ, sanguwuñ. Waaw, ngir li may wax rek, ku am ñaanu waajur, waaw, yaa ma gën a xam. Jarul ngay takk, jarul ngay naan, jarul ngay sangu. Ku gëm Yàlla sax laay wax. Waaw, ñun ragaluñu loolu noonu yëpp. Buñ ñëwee dañuy jëfal suñu bopp ñun. Li nga xam ne moom lañ bëgg. Yaakaaruñ ci gàllaaj, yaakaaruñ ci dara, si suñu bopp lañ yaakaar.
Doole.
Waaw, doole, liggéey, entraîné. Waaw, képp ku ñu jëflante nag ne dañuy jéem a jëf-jëf ju ñaaw wala dara, sa kaw lay dellu.
Sa kaw lay dellu. Waaw, loolu moom bu Baay Faal bi la. Comme noonu ma la koy waxee nag. Parce que yéenewuñu kenn lu bon. Ñëpp lu baax lañ leen yéene. Ñëpp lu rafet lañ leen yéene. Waaw, moo tax nag noonu lay demee chaque jour, dañ koy gën a rafetal, muy gën a rafet nag. Parce que dëgg nag, boo bëggee nit ñi dégg ko, faaw nga dëggal ko. Ngir dëgg la su ñun moo tax ñu koy génnee. Noonu rek la demee nag. Lépp luñ fi wax loo xam ne day déranger nit, jàppal ni dëgg rek lañ si doon sàkk pour nit ñi retrouver wu waat. Bu leen déranger nag, maa ngi jéggulu. Bu leen déranger wul tamit, nañ ko ñaan Yàlla santee ko mu gën a dolli comme noonu. Waaw.
Da ngay dem Dubaï kon entraîné ji.
Waaw, fu mu laaj rek dañ fay dem incha Allah. Ñun lépp lañ fi nekkee.
Nice.
Yaa ma gën a xam.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, yaa ma gën a xam. Di bëggee tamit waa salle fitness. Waaw, vert. Di leen gërëm bu baax, jàpp nañ ci combat bi, affaire yooyu. Di nuyu sama gaay yëpp. Waaw, waa banlieue 13, xam nga, Momo Taylor, waa Campenal bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla ñu jóge fi ñu nekk. Sama doom nday Modou Mbacke, xam nga, ñoom Ndiaye, ñoom Malick Ndoye, xam nga, ñoom Bogos, ñoom Ndoye, xam nga, su ma limee damay juum, Abdou Ndiaye, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee, xam nga, di bëggee Papa Laay, xam nga, ñoom ñëpp, di bëggee Bamba Photo, xam nga, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, ñoom Karaaw ak gaa yëpp, xam nga, nante yëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Xulyo, ñoom Naar, xam nga, waa Riiba, waa banlieue 13, waa Afia, waa gétt gi, waa mbaar bi, xam nga, Kër Mbaye Fall gi yëpp. Waaw, maa ngi leen di bëggee, su ma limee damay juum.
Jërëjëf.
Waaw, di bëggee samay mag, ñoom Abdou, ñoom Papis, di bëggee Adja sama rakk, di bëggee Fanta sama rakk. Ay xale yu am jom lañ, lu ñu yor ma nangu ko jël ko.
Jërëjëf. Kon Noonu la demee.
samay rakk ngeen. Bëggal sama bopp.
Jërëjëf.
Ku leen laal laal ma.
Baye Fall bi Boucher.
Déggoo lu ma la wax de, di leen gërëm yéen ñii nga xam ne suba ba léegi yéen a ngi ànd ak man.
Waaw, metti woon na lool, Mais moom liggéey bu ñu
si coono yeeg si lépp. gisuma leen ngeen changé kanam benn yoon, gisuma leen ngeen gaññi benn yoon. Kon yéen ku bëgg seen liggéey ngeen te Yàlla na jëm kanam.
Na beeg Mbaw Ngaara la.
Waaw, di gërëm sama boy yëpp, ay ñoom Naas ak ñoom Tupak ak ay ñoom Jabak, ñoom Pëlëg. Waaw, Pëlëg moom combat bi combat la ndax daa am lu muy rectifier. Yaa ma gën a xam.
Jërëjëf.
Waaw, noonu la demee nag.
Jërëjëf.
Sama doom nday bàcca ngi nii.
Bàcc Masamba kenn du moom.
Sonnee si yéen.
Jàmbaar la Bàcc Masamba.
Pulo, xam nga, ñoom Naas, di bëggee góor Yàlla yëpp. Yaa ma gën a xam, di bëggee waa Aklu Badar bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Baye Seet Diagne, di gërëm Baye Seet Diagne, di gërëm Baye Seet Diagne, di ko sant bu wér a wér a wér a wér. Jaa jëfatee.
Jërëjëf Lamine Mbaw na. Kon noonu la demee. Gis nga Boucher Ketchup numéro 1 woote na. Waa ñu am mbégte ak contentement bu baax ci Boucher numéro 1, Boucher 2, Baye Fall bi, jërëjëf. Mbaw Ngala, jërëjëf. Tap Tap Seen la àndaloon transfert d'argent bi wër wéy leen di dem ci Tap Tap Seen, code promo bi mi ngi noonu, mooy bi gën a gaaw, mooy bi gën a baax. Di bëggee waa Tap Tap Seen yëpp, Ndeene Fama, Serigne Ndiour, Mohamed borom Waalo, Mohamed borom Grand Midi, maa lay bëggee bu baax. Nabi mbokkum yaay Awa Fall, Lamine Mbow, Mbow Ngala la àndaloon ci émission Talent. Di leen joxaat rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jàmm ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla tur askan sunu gaal, borom fépp ak lépp ak ñëpp di suñu borom, Yàlla defal ñëpp jàmm. Mame Gueye, jërëjëf. Laas Teneng, Wally TV, équipe yëpp, Talent bi bëgg na leen. Mouhamed Lamine Seck, le directeur programme, cant ak ngërëm ñeel na la. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.